Cat moo gën a bon liggéey ci nit. Cat day toroxal nit. Nit mën na am alal ju dul jeex, ñu catu ko, léppam yàqu. Buur, nañu bàyyi soboote, nañu bàyyi soboote, sobotaas baaxul. Ndax dama gis ci internet bi ñiy soboote borom këru Alima Ndione. Sobotaas baaxul, nit ki mënoo ko gënee lépp. Te jigéen goo xam ne jëkkëram gërëm na ko, moom gërëm na jëkkëram.
Fa mbokki internet yi, ñoo ngi leen di ziar. Tey nag seet si waat sama sëriñ. Bërki dem vidéo bi mu def, yaram yëpp daw na ci dellu si nit ñi seen diggante ak seen borom, di Seexu Saalihu Mbakke, di sëtu Cheikhul Khadim, waaye di sëtu góor Yàlla nag Cheikh Ahmadou Bamba Sall mi ñu tuddee Cheikhul Khadim. Loolu dafa war a leer. Dama wax ne lu waaye doon du lay rus, waaye ginnaaw donn ak farlu gi, jàngi na fen fànni xam-xam yëpp ba mokkal ko. Sëñ Saliou, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi nga nuyoog ñu restaurant sur Bprod.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Buur, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu suñu cameraman bi Waagaan, di ko ziyaara, di leen mastawu coono ci kii bi, xat na lool, waaye nag yéen moom samay kii ngeen.
Sëñ bi, vidéo bi passé, li ci gën a marquant, li nit ñi gën a daw daw wuti ko, mooy ndomba gi. Man loolu daf maa jaaxal.
Waaw, ndomb gi nag bari na commande. Waaw, barki dee bu ngeen fi jógee. Mais bari na ñu ko commande, bari na ñu ko soxla trop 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 trop. Mais képp ku woote, man li ma leen waxoon rek, ku woote man lay jot. Doo jaar feneen. Même sax amul benn intermédiaire. Am na ay taalibe yu fi nekk, waaye man noonu liggéeyewuma ko. Te it du ma téye sa xaalis ngay woote jot keneen. Heure boo wootee, xalaat kulli xaal man ngay jot. Waaw, ndomb gi nag kaaraange la. Mën naa leen ko gën a leeral. Mooy ndomb gi ñaari ndomb la. Genn gi ci tële lay dox. Ci tële.
Man nag googu sëñ bi moo ma gën a yéem. Nee naa la keroog man tële ñaar laa ci xam. Lu ñuy naan la, sunguf lay doon mbaa Alxuraan. Mais secret boobu jëm ci ndomb ak tële, nga xam da ngay takk tekki rek pare ci, man loolu damaa jaaxal.
Waaw, boobu boo ko takkee 9 jours mën nga ko tekki. Ndomb gi nekkul lu ñuy bind, fas la.
Ak jat la.
Ak jatleel goo xam ne day aajoo sa tur ak sa tur waajuru jigéen. Bu fekkee geneen ndomb gi, loolu mooy ndomb ak tëli gi. Bu fekkee geneen ndomb gi nag, geneen ndomb gi moom ci li muy dox muy kaaraange lay dox ak bayre ak lekk bu bon boo xam ne nit bu la ko joxoon, boo ci tegee sa bët day tuuru. Lekk gu bon, accident du man ci yow dara. Boo dëggoon ci oto, bu oto bi doon mokk sax, Yàlla dina def nga mucc si, Yàlla dina def nga mucc si, Yàlla dina def nga mucc si, incha Allahu rabbi. Yooyu yëpp da koy dox ak wàllu wërsëg. Boo doon am 25 000, mën nga xëy am 50 000, mën nga xëy am 100 000. Wax dëgg Yàlla, lu efficace la te nit ñi soxla nañ ko. Waaw, am na ñoo xam ne moom Yàlla def na ñu ngi ciy jëriñu.
Waaw sëñ bi, kon ñiy weddi mystique nag, naan mystique amul, lu Yàlla neen la, lu jógewul ca Yàlla mënu lu ma dara, ñiy weddi mystique.
Ah, dañoo xamul rek, ndax ñàkk xam moom li mu war a daa bëri. Tey nit ki loo xamul bul ko weddi, ndax sunu borom mooy maye lu ko sob, mooy jox ngëneel tamit ku ko sob. Waaw, tey yemaliwul, tolluliwul. Bu fekkoon day yemale rek, nit du mosu ñàkk. Kii du am bàyyi kii, kii du am appliqué, waaye sunu borom moo bindee noonu. Waaw, kon nit lu mu xamul rek da cay maandu, waaye bu mu weddi dara. Bari na nag ñoo xam ne dañuy woote woo ak sëriñ. Waaw, di ci tappale tappale yu metti. Toujours dama koy, billaahi lazi, vidéo bii nii ba ma ko defee, ñu bari dañ ma woo, am ñoo xam ne yónnee neen nit 300 000, ñi 1 million, ñi 500 000, jotuñ ci dara. Nee na suur bañ koy mujjee, suur bañ ko yónnee sëriñ ba la ko gëj a dégg, la ko gëj a dégg. Loolu fi ñu tekk fan.
Te xaalis moom boo ko lekkee te lew la moom du la jëriñ dara, parce que yow nee nga ab sëriñ nga. Si jaadi ba ngay jullee moomoo ko, fii nga toog moomoo ko, kër gi ngay lal ba ngay tëdd moomoo ko. Yow boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Mënoo ñaan Yàlla lum nangu. Nit ki booy ñaan Yàlla, li ngay lekk na lew, li nekk sa biir na lew, kurus gi ngay téye di ñaan Yàlla na lew, kaamil bii ngay téye na lew, looy mën a téye di ñaan Yàlla na lew, lépp loo am rek na lew, li ngay sol na lew.
Sëñ bi, sànq dinañu waxtaane maag yow ndomba ak yu mel noonu, mais sëñ bi, kattanu sarax, dooley sarax ci ki ngay ñaanal Yàlla.
Waaw, man nag sarax, nit ki su ma ko seetalee ba pare, seet gi mën na génnee sarax. Seet gi day génnee sarax. Sarax googu nag mën nga ko def, waaye am na yeneen sarax yoo xam ne pour alal kese la, pour ubbeeku. Waaw, waaye nag faaw nga peese sa bopp, xam ñaata kilo ngay peese, nga wax ma ko. Ñu am luñ bind loolu ci ab saar lim booba, am leneen luñ la jox loo xam ne loolu ngay saraxe, muy pepp wala mboq lu mën a doon. Ba yow nit yi ba rawxaani bokkuñu, ñu xam lu mën a doon. Bu fekkee tamit nit ki rab da koo sonal, loolu da koy dindi. Waaye ci beneen anam ci côté boobu daal noonu lay demee. Waaye buñ la ko defelee, incha allahu rabbi, bu fekkoon da ngay dem entrepreneur, doo gagné marché, da ngay gagné marché. Bu fekkee da ngay wut nekk ci barab ñu buntu xatal la fa, wala amoo liggéey, wala sa salaire baaxul, dañ lay fay lu baax. Lépp loo yootu da nga ciy jot, barki Seexul Xaddim. Lépp loo yootu da nga ciy jot. Loolu moom lu wér la. Buñ la ko defalee sarax boobu, bu fekkee mën nga ko defal sa bopp, mën nañ la wax nga defal ko sa bopp, waaye dafa xaw a compliqué. Waaye buñ la ko defalee moom, incha allahu rabbi, ñu jox la mbind moom ñu bind, ñu jox la ko nga sangoo ko, wallahi alazim, loo dëgmal sunu borom, loo dëgmal rek mu antu, sunu borom def ci ndam.
Sëñ bi, la nga doon def ci seet, waxuma sax istiqaara, ñëwaguma foofu, waaye ci seet nit ki wax ko loo xamante ne que bi mu gënee àdduna ak léegi mosu ko dégg.
Waaw, man de damay seetal nit. Nit ki su ma amee turam ak turu waajuram bu jigéen rek dama koy seetal. Seet nag moom dinaa la wax li nga xam ne weesu nga ci kàttanu Yàlla, ci li ma Yàlla wan. Dinaa la wan li nga xam ne, dinaa la wax li nga xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii nii nii, ak li nga xam ne dund goo ko. Waaw, ak yeneen safaan yoo xam ne ak yi nga xam ne yaa ngi koy jëflanteeg nit yëpp, dinaa la ko wax.
Kon seet mën na génne jafe-jafe nit.
Waaw, seet waaye yomb de.
Waaw, ak ñu bëgg a yombalee, boo ma wanee sa tenq loxo, boo foto sa kanam, ma wax la, maanaam dañ ko yombal trop.
Du dëgg, du dëgg.
Ñooñu naan fotol say tenq yónnee.
Ma wax la benn affaire, da ngay gis koo xam day toog ci télé bi naan diw nangam, diw nangam, diw nangam ak wallahi barke alquran, dara du ci dëgg. Dañ ciy tombe, mais dara du ci dëgg. Gis nga, ma wax la benn affaire, amuñ maqaama, amuñ martaba, nekkuñu dara loo ko xam ne dañuy tëdd Yàlla di leen wax yu ñoom àgguñ foofu, te yoon wa sax jaaruñ sa. Waaw, yoon wa jaaruñ sa. Xam nga secret yi nga xam dañ koy doon wante ci famille, mooy Kamatra, comme exemple ñun Mbàkke, yooyu mooy secret yi nga xam ne des fois sa kilifa yi dañuy toog, Yàlla wax yu leen, ñu jóg bind. Ñoom ñooñ nag loolu la ñuy woote woo. Yow koo ci gis yor xaalisab jàmbur, dóor xaalisab jàmbur, jënd ci oto, luye ci kër, wala nga tabax ci kër, naan ay Yàlla wax yu na maag, wan na maag, maa dàq lii ak nañu bàyyi tappale yi te ngeen dem jàng.
jënd ci oto, tabax ci kër,
Képp koo xam ne bàyyiwul tappale di jàng, wala nga dégg koo xam danaan dinaa rëq sa ndigg, du rëq ndiggu kenn.
Dinaa la fàttaay war nañ ci waajoo xam toog na moom yàgg naan jinne yi dem leen seen yoon, waay yow laay waxal, jugal fi ah.
Ay dóor rek la. Da ngay gis koo xam ne day jooy ci vidéo bi, wala nga gis koo xam ne day toji ndaa, wala yor yi ay leket.
Mbaa jékki-jékki génne paaka dagg sa làmmiñ génne.
Yooyu yëpp ay Ay tappale la. De wax naa la ne la am na ñaari reen yoo xam ne soo ko boolee nii tul la. Ñaari reen rek soo ko safaanoo nii tul la. Am na ñoo xam ne yor neen, am na secret yu ñu yor, waaye bëriwul. Waaye ngay wax loo xam ne mënoo ko, wala loo xam ne du dëgg. Maanaam yéen tamit am ngeen ci part de responsable.
Ñun sëñ bi, xam nga li nit kiy wax, tollu ñu ñun ci taxawaay bu xam est-ce que dëgg la wala dëgg.
Non, nit ki suy wax Yow xam nga ne kii li muy wax dëgg la.
Ah waaw, mais
Xaaral, buy wax dëgg, xam nga ne kii li muy wax dëgg la. Yow xàmmee nga nit koo xam ne dëggu na, xàmmee nga nit koo xam ne dëgguwul.
Kii wax taxaw ne wallahi billahi wal kitaabi li may wax dëgg la, yow jaam bi sañoo ko weddi.
Waaw, sañoo ko weddi. Waaye yow, waaye ah, doy na waar daal. Maanaam daal ñi koy def, man seen xeetu ñeme Yàlla. Wax di jël sama temps sax day kii, waaye dafa bëri ñoo xam ne dañ ma koy jàmmat.
Kon sëñ bi, gaañee li ñuy tuddee faj rab, damay faj rab, dàq naa rab bi, li may tari day lakk jinne yi, affaire ngandal yooyu.
Gisuñu sax rab, wallaahi gisuñu rab. Amul kenn ku la mën a wax fii ni day seet ni gis na rab, amul de.
Kon gis rab amul.
Dama ne ñoom turu Yàlla, maanaam ku toog di wirde turu Yàlla, exemple nga toog dugg xalwa di wirde yaa Razaax, rawxaan bi rek suñ ko gisee daw, rawxaanu yaa Razaax suñ koy gis di daw, waxuma la ak rab. Wallaahi da ngay gis koo xam neen day faj rab, moo ëpp rab ñëpp.
Waaw, moo gën a rakkaat ñi.
Boo ko xoolee nga xam ne kii wérul.
Mais est-ce que faj rab yomb na?
Yomb na, yomb na, lu yomb la.
Ci naka?
Yomb na ci lu bari. Fa saraxu rab, ceeb ma may leen ko ñoom sax. Waaye du ma ko damay préciser rek, du ma ko may ñëpp. Saraxu ceeb ñi nga pees sa ton day faj rab, waaye daa am yeneen yu muy ànd.
Nga peser sa bopp.
Waaw, nga xam ban poids si ceeb. Ceeb day dox ci rab, waaye ci jàññ ngay dem sangoo ko fu xorondong ay ne, fu xorondong nekk, waaw. Waaye daa am yeneen yu muy àndal.
Ak man.
Déet, yooyu kay du ma ko wax, parce que ñi faj rab boo ko def, ñu bari dañ la koy aay, say kilifa yu bari dañ la koy aay, parce que li ngay defal nit ki, ah, yow laata nga koy jox, yow da nga ciy sangu ba pare door ko koo jox.
Boo ko bëggee faj.
Waaw, soo bëggee faj nit te nga xam ne yow secret bi nga yor wér na, da nga ciy sangu ba pare door ko koy jox. Secret yi wax ay affaire rab yombul de.
Waaw. Man du ma dégg ngay wax ay waxu cité ak ay hémorroïde ak ay asthme ak ay yooyu.
Fajuma ndoxu siti, fajuma hémorroïde, waaye suukar dama koy faj.
Jabet.
Jabet, ku jabet moom su ma ko joxee la ma koy jox mu jëfandikoo ko nañ na mu ko war a jëfandikoo, day dañ. Du ko calmer sax, day dañ.
Suukar sa day dañ ak nu jabet mën a mel.
Wallaahi day dañ. Loolu kay man dong maa ko koy joxe. Man calmer mu ko de, dama koy dindi.
Ci ñaata fan?
Ah, da nga koy topp rek ba mu jeex.
Ba yëg ni ko yëgatu suukar sa yaram.
Waaw, la ma la wax rek, waaw. Waaw, ay ñaata fan, ay kii fan, Yàlla mooy dogal.
Mais sëñ bi, ni ngay waxee nii sa émission, sëñ bi, est-ce que di nga am xaalis? Est-ce que dina la may xaalis? Xam nga gars yi dañoo bëgg ku leen ni nax ak kuy ngannal naka def yëf. Mais sëñ Saliou day nii lay def, sëñ bi, mbaa du yàq affaire yi?
Ah, mais xam nga képp koo xam ne day waxoo wax wax te Yàlla tax, xoolul lam cay amee. Moom lam yor wax na ko, ku ko soxla dana ko woo. Yaa ngi dégg? Mais booy wax te Yàlla taxul, di wax ngir nafsu, nafsu de day kii de. Fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa yaati baxtatan wa maanu mafar. Nit ki nga xam ne day jóg di ñaan, yow miy ñaan, huwa sifa min kulli daa. Alquran mooy saafara bépp jàngoro. Waaye li mën naa lay ixtamada ñeel ki ko gëm. Wa man aba uqturida, képp koon alquran ginnaaw chansratin wana dami, yaay borom perte di borom rëccu, yaay borom perte di borom rëccu. Kon nañu gëm alquran. Lépp looy ñaanlu, alquran mi ngi ci. Bàyyi leen di dem ci ñaan ci yeneen. Gis nga képp koo xam ne yaa ngi dem ci ay pettaaw ak yu ma xamul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo demee di seetlu ci pettaaw, di nga toog 41 jours loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. 41 jours.
40 guddi.
Waxul nga bañ a jaamu de, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Te am na benn xale bu may gis ñu koy statut te mu bokkoon ci benn théâtre.
Waaw, kii gaañu démb, Momo.
Moomoo kooku boo xoolee li ko Yàlla mooy rey ñëpp. Yàlla mooy rey ñëpp, waaye day am yu koy sabab, day am yu koy sabab. Gis nga Yéen waajur yi nga xam ne dañuy jël seen doom yi di ko bàyyi ci série yi, nañ wutal seen doom yi kaaraange. Gis nga, cat day rey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waxoon sama xeet ñi mujj ñëpp cat leen di rey. Beneen addis ni ñi ci ëpp buñ ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj bi bët ak làmmiñ leen yóbbu ci bàmmeel. Waaw, te bët bu aay ak làmmiñ bu aay bokkul ak cat, bokkul ak cat. Bët bu aay bu ne lii dafa baax, loolu day yàqu. Kooku buñ ko demee ba xam ko, dañ koy yeew ci këram, di ko dundalee alalu baytimaal.
Man de loolu ci yow laa ko déggee, ci yow laa ko comprendre, te effectivement am na.
Dafa am, te Sëñ Tuubaa da ko bind ci Jawharu Nafis. Muy bët bu aay ak làmmiñ bu aay bokkul ak cat. Bët bu aay lu mu xool day yàqu. Bu dee làmmiñ bu aay lu mu tudd day yàqu. Te ñaar yooyu bokkuñu. Te ñaar yooyu, ñett yooyu noonu, muy cat, bët bu aay ak làmmiñ bu aay, faa nga wutal leen gàllaaj. Cat moo gën a bon liggéey ci nit. Cat day toroxal nit. Nit mën na am alal ju dul jeex, ñu catu ko, léppam yàqu. Cat baaxul. Man am na ñu bari ñoo xam ne dama leen di ñaanal, ñoo xam ne lenn rek la ñuy jël saafara cat.
Rek seen mbir ubbeeku.
Seen léppay baax, parce que jat mën na la laxasu ba loo lijjanti du sotti.
Loo am mu seey.
Loo am da ngay jàpp ne sa loxo bu bënn, loxo bu bënn amul, cat moo lay sonal. Ban loxo bu bënn? Cat moo lay sonal, cat.
Ba loo am mu yàqu.
Loo am day yàqu. Kon nañu wattandiku bu baax a baax ragal bët ak lekku mbedd. Yooyu yëpp day waral, day sabab cat.
Set yeeg TikTok yeeg.
Lépp da koy sabab.
Booy lekk TikTok ko, booy naan TikTok ko, boo solool TikTok ko, nangam nangam.
Lépp daal nañ koy wattandiku. Képp koo xam ne bëgg na ak kaaraange ci boppam, bëgg na gudd fan, na wut kaaraange, nay muslu ci cat ak bët bu aay ak làmmiñ bu aay, te jóg ci boppam, te wut ak ubbeeku, àddunaam neex. Waaw, ndax bët bu aay ak làmmiñ bu aay day rey nit. Waaw, te yonent bi nee na sama xeet wi yëpp bu ñu leen xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj bi yëpp bët ak làmmiñ leen yóbbu ci bàmmeel.
Sëriñ bi, looy tàggu?
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na leen Yàlla defal sutura ak tawféex. Képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan, yal na sunu borom defal la tawféex ak sutura, barke Seexul Xaddim.